Benn jigéen la, mais day laaj ndax dagan na ci jigéen mu jébbalu ci keneen ku dul boroom këram.
Waaw, laaj bu doy waar a ngoog, ndaxte benn jigéen dafa am ay xàq ci boroom këram yi mu ko ameel, boroom kër bi am ay xàq yi mu ko ameel. Bu fekkente nag léegi xàq yi nga xam ne ameel na ko boroom këram, xam na ko, matal ko, jébbalu moom leneen la, du mbiru sharia, mbiru xaqiqa la. Mbiru sharia mooy war-war yi nga xam ne moo war jigéen ji ci ku góor ki. War-war yooyu, sallallahu alayhi wa sallam nee na ku góor ki bu amoon ay góom ba mu daj yaramam muy nàcc mbir, ku jigéen ki ñëw mark ko yépp ba mu set, du tax mu jot xàqam. Nee na waxtu wu génnee këram ci lu dul ndigalam, tànk yi mu jéggi ba muy dem ba muy jël yépp ci safara la ko jaar. Mu ni waaye jigéen ji bu jullee julli juróomam, ndax julli juróom farata la, farata moom kenn mënu koo yenul kenn, kenn sañu ko. Farata moom nit ki danga ko loo dégg ñuy wax it, farata ji moom na am ba noppi. Woor weeram, wattu boppam, topp ndigalu borom këram, bu keroogee ñu ubbil ko juróom-ñaari bunti àjjana yi, mu tànn bu ko ci neex dugg ca. Foofu moo fi gañe góor gi, ndax góor gi moom mënul loolu, ndax ku jigéen ki moom gannaaw farata yi rek bu ko defee, naafila yeeg koori ngàtt ba yeeg yooyu yëpp, ngërëmal ki mu nekk la ko ëpp doole, moo ko ëpp tuyaaba ci moom. Ndax fekkonte ne dafa bëgg a woor bis boo xam ne bii dafa bari tuyaaba, ni ki Ashura wala Kazu Rajab wala nisfu Shaaban wala yooyu lépp, mu tere ko, bu wooree non seulement du ci am tuyaaba, mais dana ci am bàkkaar. Waaye nag farata ji moom, bu ko ku góor ki ne woon bu ko julli it, na ko julli. Bu ko nee boo jullee julli farata gi, wax lu tiis itam, na ko julli, ndax kenn du topp mbindeef ci mooy sa borom, ndax Yàlla bi muy sàkk mbindeef mi kenn fekkiwu ko, kenn dimbaliwu ko, kenn amu ca xàq lu dul moom. Kon lim la sant amul benn jaam bu mën a màgg ba màgg ba màgg ba tere la ko. Am na rek genn jagle guñ jagleel yonante bi sallallahu alayhi wasallam, sooy julli mu woole nga wuyu, war nga wuyu. Moom rek nag ci mbindeef ba mbindeef Yàlla yi jeex, moom rek moo ci war a mën a woo kuy julli mu dog julli gi wuyu ko, du keneen. Bu fekkente ne nag ndaw si li ñu waxoon léegi, julli na julli juróomam, matal ko ni mu mëne, woor weeru kooram, lu mu ci dog fay ko, wattu boppam bañ a jàdd, topp ndigalal kooku. Nawaafil yi nag, nawaafil yi jébbuloo ci gën, xaqiiqa la nag. Boo ko waxee ñu jàng sharia kese te xamuñu leen, ñu weddi ko ndax ñàkk a xam. Bu fekkente ne nag du fanq benn xaq ci xaq yi nekk diggante ak boroom këram, sañ na ko, sañ na ko bu baax a baax. Bu mu fanq nag benn xaq ci li mu warloog boroom këram, bu mu ko ci naqaral itam, bu muy def itam loo xam ne daf ko koo tere mu def ko, waaye lu nga xam daf ko tere ngir dëng ko, fekkee ne daf koo tere dara mu def ko ngir dëgërante bopp moom, moo xam day ziyaare ji wala lu muy defi ca kam jébbalu mu tere ko, te terewu ko ngir dëng, ngir dënge ko wala ngir ne ko jublu ma foofu, bu dul loolu. Waaye bu fekkee ne loolu la ko jubloo, jubloo ko ngir dënge ko wala ngir loolu mu def ñàkk koo neex te mu jaar ko ci yoon, bu dul loolu bu ko teree na bàyyi la mu ko teree, waaye nag sañ na ko, mu ko waxee woon benn boobu noonu de.